والشكر معا لله على النبي ولد عبد الله. لله بالذكر الحكيم أنقلب مع النبي ولد عبد المطلب. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante sunu Boroom, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di yawmul jumaa, di feet ci bépp jullit, di leen baalu àq, di ñaan sunu Boroom jéggal ñu te musal ñu ci saytaane. Insha Allah, sunu xutba tey dañ koy jëmaleeti ci benn ponk, ponk boo xam ne, wala benn tomb boo xam ne jaadu na ci diggante jullit yépp ñu koy doxalante ci seen biir ngir seenu nekk ci àddina gën a ñoŋ. Tomb boobu mooy yërëmante ci diggante jullit ñi. Dara mënta am ci biir jullit gi ci lu baax, ci yiw, lu dul yërmande da caa am. Yërmande daal mooy tàmbale waayu ci biir jullit ñi yoonu aljana, yoon wi lay wan ngir nga texe. Moo tax yërmande ku mu nekkul ci yow rek, mën ngaa jàpp ne sunu Borom boolewu la ci ñi nga xam ne ñoo nar a dem aljanna. Ndax aljanna ëllëg yawmal qiyaam, ku amutoon yërmande ci nit ñi wala sax ci mbindeef yi, sunu Borom du la dugal aljanna. Dana gën a leer ci kanam ci biir xutba ni sunu Borom sàkk nit ci wuute yu bëree bëri. Làmmiñ yi wuute na, kenn ku nekk ak làng ba ngay làkk. Sunu jëmm yi wuute nañ, kenn ku nekk ak na nga mel. Sunu réew yi wuute nañu, kenn ku nekk ak réew ba nga dëkk, ci biir réew ma sax kenn ku nekk ak dëkk ba nga dëkk. Boo demee ci Alquran, sunu Boroom day wax ci wuute boobu: wa min ayatihi an xalaqakum min turabin summa ida antum basarun tantasiruun. Ba ni muy demee ci wa min ayatihi xalqu samawati wal ard wa ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum inna fi dalika la ayatin lil alamin. Kon kooku ki ko def mooy sunu Boroom. Lenn taxul mu def ko ngir wuute yooyu bu ñu dajoo, kenn ku ci nekk nag xam ne benn Boroom rekk ngeen am, muy sunu Boroom, moo la bind, bind ka ca des. Doonte kii mën naa mel nii, mën naa weex, kii xonq, kii ñuul, kii di wax làng bi, kii di wax làng ba ca des, kii dëkk fii, kii dëkk fële. Waaye loolu moom, li feek nekk nga ab jullit rek, waroo xoole sa morom lenn, waroo bàyyi xel ci sa morom lenn lu dul yërëm ko ak bëgg ko. Loolu mooy jikkoy jullit. Ab jullit day bëgg moroomu jullitam ak nu mu mën a mel, donte da koo tooñ, donte da koo saaga, donte dafa jël alalam. Man ngaa lijjanti nag ba loola faju, waaye bu ko bañ, na nga am yërmande ci moom. Kon loolu mooy yoon wi nga xam ne buñ ci jaaree rek, sunu dund ci àddina dund gu teey lay doon, dund gu neex lay doon. Te ëllëg yawmal xiyaam sunu Borom dañu yërëm, ndax dañ daan yërëmante ci sunu biir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ci xadiis mu ne ñi gëm Yàlla, ñi gëm Yàlla, bu dee gëm nañ Yàlla, li wane ne gëm nañu Yàlla, dañoo war di yërëmante ci seen biir, di soppante ci seen biir, di ñeewante ci seen biir. Kenn bum xas moroom ja, kenn bum jëw moroom ja, kenn moroom moom bum am soxla mu mën ko koo fajal te du ko ko fajal. Loolu du jikkoy jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci nag ne kamasalil jasad Isa staka udwun tadaa lahu saairil jasad bis sahri wal humma. Mbokk yi, ku ne xam ne jëmmi nit ki fu am metit, nit ki yépp moo koy yëgandoo. Ci misaal, nit ki boppam bi bu dee metti, boppam bi mooy metti, waaye jëmm jëpp mooy yëgandoo metit bi. Sa biir bu dee metti, sa biiray metti, waaye jëmm jëpp mooy yëgandoo metit bi. Sa cër yi lu ciy metti, cër wa dong koy metti, waaye cër yépp a koy yëgandoo. Léegoo léeg sax mu tëral la, doo mën a jugati. Sa bopp mën naa metti, mu tëral la, doo mën a jugati. Est-ce que kon sa tànk yi moo doon metti? Déedéet, waaye mettit bi daa àgg ba ca tànk ya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit yi nag noonu lañu war a mel. Cëru nit ki benn bu ci mettee rek, cër yépp yëg ko. Jullit yi nag kenn ku ci am jafe-jafe na ko jullit yépp yëg. Waaye loolu balaa moo am, yërëmante lay am ci seen biir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci beneen xadis bu sorewut ak xadis bii, ci jullit yi ni ñu war a dundal ci seen biir, ci bëggante ak soppante ak yërëmante. Mu ne dañoo war a mel ne ab tabax. Tabax, ku ne xam na ne dangaa tegale ay mool di tabax, tegale ay mool di tabax ba nga am kër. Ci biir kër gi léeg-léeg nga fekk fi ay bâtiment, ci biir bâtiment yi léeg-léeg nga fekk fi ay néeg. Comme noonu nga xam ne lépp ay mool la woon, nga tegale ko, di ko tegale ba mu xëy doon tabax. Noonu ñu booloo tabax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit yi noonu lañu war a booloo, noonu lañu war a mel. Moo tax suñu boroom day melal ci Alxuraan ayat yu bari di ko woowe boppam, te mooy Arrahman Arrahim. Wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa arrahmanu arrahim. Kon suñu boroom moom mi ñu junj boppam di jox exemple ci jullit ñi. Am na beneen xadiisul qudsi bu mu wax sax ne yéen jullit ni ngeen ma roy ci sama tur wii di Arrahman ak Arrahim. Waaye waaye jël leen sama tur boobu ngeen roy ko ci man, ci yërëmale gi ma mën a yërëme, ci jéggale gi ma mën a jéggale. Mos nan ko fee wax. Ku ne xam na ne mën nga tëju ci ruq, mooy Yàlla ba sa xol set, nga génn, Yàlla suturaal la, kenn du ko xam. Te teewut mu teg ci yërëm la, teewut mu teg ci jéggal la, te pourtant tooñ nga ko tooñ bu metti. Kon sunu borom noonu muy jëflanteeg yow, sunu borom nee na nga roy ko ci, di ko jëflanteeg jullit yi ci seen biir. Te noonu Yàlla di la yërmande ci àddina, di la suturaal ci àddina. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne mën ngaa ñëw ëllëg yawmal xiyaam, mu woo la ci ruq ne la: yow diw, yaa doon def lii? Nga ne ko waaw. Yaa doon def lii? Nga ne ko waaw. Yaa doon def lii? Nga ne ko waaw. Nga am kersa lool, jàpp ne yow moom da ngay dem safara rek. Mu ne: ah, ni ma la suturaale woon ci àddina, jéggal la ko, yërëm la ko, suturaalaan naa la tey, jéggalaan naa la, yërëm naa la. Waaye day fekk nag nga daan yërëm jullit yi di leen jéggal. Boo demee ci Alxuraan, suñu borom day wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lu tax nit ñi bëgg la, li tax mission bi ma la yónni woon nga am ci ndam. Boo xoolee yëfar ya, ña gënoon a dëgër bopp, ña gënoon a bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xëy nañ bëgg ko bëgg bu tar, xëy nañ di taalibeem, xëy nañ di ànd ak moom di xare. Lu tax? Lenn rek moo ko waral, te sunu borom wax ko. Nee na li tax foo gestoo gis nit ñi wër la, li tax nit ñi amuñ ci yow sago, li tax nit ñi bëgg la, mooy dañu leen a woon yërmande. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan xalida alqalbi lan faddu min xawlik. Waaye waaye na nga xam ne loolu lenn rek moo la ko may, muy yërmande. Boo amutoon yërmande, boo doonoon nit ku soxar, boo doonoon nit ku ñagas, boo doonoon nit ku tar, waaye kenn du la jege, kenn du la bëgg. Waaye yërmande gi nga am ci ñoom rek moo tax ñi gëmutoon Yàlla, ñi doon saaga Yàlla, ñi la gënoon a bañ, di jël ay mbalit di ko tuur sa buntu kër, di déclarer ci dëkk yépp naan da nga aaye gaaf ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bari na luñ ci daan def ci tar. Xëy nañ bëgg lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ko waral mooy yërmande bu mu leen wan ak jikko ju rafet bu mu leen wan. Kon yërmande googu nag dafa mel ne day xaw a deñ ci biir jullit ñi, ndax buñ demee ba toll ci jamono joo xam ne dañ naan bopp sa bopp la, kenn tëlatul kenn, sa yoon newut ci kenn. Moo tax dund gi metti, moo tax alal yi amatul barke, Moo tax coono yi bëri. Fa nga waroon a noppaloo, foofa ngay gënee sonn. Am xaalis bu bëree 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 bëri, alal bu bëri, war cee dund dund bu neex, doo xam fu mu la jaar. Loolu li ko waral mooy soxorante gi am ci suñu diggante, ñàkk yërëmante gi am ci suñu diggante. Bu yërëmante amoon rek, suñu lépp day barke, suñu lépp day dolli. Wax naa léegi, lépp mi ngi tàmbalee ci yërëmante, ndax nit ki balaa nga koo dimbale faaw da nga koy yërëm, koo yërëmul doo ko dimbale. Nit ki balaa ngaa wax ci moom lu baax faaw da nga koy yërëm, da ngay am ci moom ak ñeewante. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci xadiis ne: arrahimuuna yarhamuhum rrahman, irhamu man fi l ardi yarhamukum man fi sama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu Boroom moo bind mbindeef yépp, ci biir mbindeef yi mu bind ay nit ñi ñuy woowe nit. Nit dong nag moo ca am xel, am ca bànneex, yëg-yëg. Ku dul moom, xanaa malaaka yi ñoom am nañ xel, waaye amuñu yëg-yëg. Li Yàlla wàcc ci kaw suuf yépp, ñaar ñi rek ñoo ci am xel, muy nit ak jinne, te ñoo gën a tuuti ci kaw suuf nag. Sunu Borom nag nee na ci biir nit ñooñu yépp, ci biir mbindeef ñooñu yépp, ñenn rek laay jëflante ak ñoom ci yërmande àddina ak àllaaxira, mooy ñi yërëm. Yonent bi daal cee teg nag ne boo leen bëggee Yàlla yërëm leen, boo leen bëggee Yàlla dimbale leen, waaye waaye na ngeen di yërëm ñi nekk ci kaw suuf. Waxaat beneen xadis ne képp ku dul yërëm nit ñi, sunu Borom du ko yërëm. Man laa yarxami naasa laa yarhamuhumullah. Ku dul yërëm nit ñi, Yàlla du ko yërëm. Kon moom la saxaaba yi doon dund ci seen biir. Saxaaba yi dañu bëggante woon ci seen biir. Kenn ku ci nekk sa borom, sa moroom jaral la lu ne. Kenn ku ci nekk sa moroom jaral la nga fande bañ a lekk ngir moom. Waaye wuuteeg lool léegi li xew, da ngay dajale alal bu bëri, xam koo xam ne amul lum lekk, nga bàyyi ko ay fandeem, bis bu set du am lum lekk. Kon yërmande bu dellusiwaat noonu rek, loolu lépp du am, dimbalante day am, lenn lu ci nekk mën nañ koo delloo siwaat. Moo tax nag saxaaba yi yërëmante boobu ñu doon def, ci lañ amee garaatub suñu Borom tagg leen ci Alxuraan, tagg wu rëy woo xam ne bis bu set ñu jàng. Ba suñu Borom di melal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi, bokk na ca lam ca wax mooy: asiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum. Ñoom day dañoo ñagasoon, dañoo taroon ci kanamu yéefar yi, buñ jàkkaarloo ñoom dañuy xeex ak ñoom xeex bu metti ba rey leen. Waaye noonu ñu tare woon nag, noonu lañ ñooye woon, noonu lañ feesal woon ak dell yërmande ci seen mbokkum jullit. Léegi nag safaan baa am, ki nga bokkul diine sax day mel ni moom nga gën a mën a jëflanteel ki nga bokkal diine. Loolu mbokk yi gis nañ ko ci yu bëree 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 bëri, ba ci sunu réew yi ni état yi di doxe. État bu ci nekk, réew ma nga bokkul diine moom nga gën a mën a jëflanteel réew ma nga bokkal diine, donte kooka da lay not di la jariñoo. Kon loolu yërmande bu amoon rek, yooyu yëpp am. Mas nañ ko fee nettali, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. Am na ci benn soxna soo xam ne da daan njaaloo rek, waaye ku doyoon war la ci zahir. Bis dafa dox ba yàgg, gis ab kalb chien, ab dawkat, ñu ko xamul, ab xaj, taxaw ci buntu teen bi. Xaj bi mi ngi mar lool. Soxna si dagg ay yitteem taxawu xaj bi ba jox ko mu naan, ba mu màndi, mu continuer dem. Loolu nuru nuru lu ndaw ci ñun, lu ndaw la ci ñun, dafa mel ne du dara ci ñun. Ci loolu rek la Yàlla suñu Borom sukkandiku ba jéggal soxna soosa, boole ko ci waa aljanna, te lu bon lu ne defoon na ko. Kon day tegtale ne kon yërëm ab kalb, fexe ba may ko ndox mu naan, ci la Yàlla sukkandiku ba yërëm ki ko defoon, jéggal ko ay bàkkaaram ak lu mu bëri bëri bëri, ba dugal ko aljanna. Waaye kon nit nag, kon boo ko dee yërëm, ban tiyaaba nga ci war a am? Am na ci beneen waay bu bokkoon ci waa Bani Israil, ku bew la woon moom it, ku Yàlla mayoon alal, mu caaxaane alalam, xeeti mbewte bu ne def na ko. Moom it lu mel nii mos na koo dal.
Wax nañ ne dafa jëloon saaru daa di bind. Bi mu dee bind, gis ay weñ yu bari guruboo ci daa ji.